Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Reug Reug Sa Thiès.
Ah waaw, prix doole, prix dip.
Li tax nga ne ko combat bu prix la?
Di daan Sa Thiès, maa ko jox rek, incha Allah.
Kele bi daan Sa Thiès yaa koy jox rek?
Billaahi wallaahi, maa ko jox rek, incha Allah rabbi.
Da ngaa xam Sa Thiès wala nu mu demee noonu?
Ñun ay technicien lan nag. Ñun ay technicien lan quoi.
Mais lan moo tax nga ne clé bi moom nga koy jox?
Waaw, ba làmb ja.
Mais non, yow da nga xam Sa Thiès wala da nga mës a bëreeg Sa Thiès wala tey Balla Gaye yéen ñaar revanche la?
Làmb dafay am ko fi nekk te xawma la. Mbër mi fi bëri ci kaw, mbër yi fi nekk yëpp, kon xam naa la nga mën a la mën a man lépp luy daan mbër xam naa ko ak luy ñàkkal mbër xam naa ko. Ñun mënoon ba même fi ñu toog bëriwuñu sax, suñuy kale rek daa daan mbër.
Seeni clé rek.
Daan na mbër, barke Alxuraan karim.
Nga ne clé bi daan Sa Thiès yaa koy jox?
Maa ko jox rek si kàttan suñu borom. Te ñaanal Yàlla di nuyu sama waay ama dem, te ñaanal Yàlla, Yàlla kana may ndam. Combat bi baax, dafa daan waaji Jackson, dafa daan Jackson, gars yi xeex kon sincère na teg affaire bi si yoon, parce que mënoo daan booy def ko mën naa def ko à peu près, gars yi xeex jox ko victoire, te loolu du yoon.
Kon li Reug Reug wax ni Sa Thiès maa ko mën 10 fois, loolu da nga koy dëggal?
Dégg nga la lii daan Sa Thiès laa ma la ñoo ko jox rek, maa koy jox soob Yàlla, incha Allah rabbi.
Est-ce que xam nga Sa Thiès?
Sa Thiès champion la, maa ngi koy nuyu, sama rakk ju baax la, champion la, ke ñaan a jàmm, mais dama la man àgg ca, incha Allah.
Ñoom ku musul daanu ñoom ñoo ci gën a aay de.
Ah, dama la Balla Gaye may bëre moom mag gi, may bëre moom ginnaaw la ma féete, musul daan ma may ginnaaw daan ka maa wër noonu, ma xamee ginnaaw laa ko jël dindee indee daan ka Balla Gaye.
Après moom tamit mu daan la.
Waaw, mais
mën nañoo wax ni revanche moom
Balla Gaye, dégg nga ma la, Balla Gaye da nga kaa teg foo xam ne ñu teguñu fa ñun, loo ma ñu sonal, loo ma ñu sonal ñun.
Dañoo teg Balla Gaye fu ñu leen teg.
Waaw.
Ndax lan?
Moom li nga defal defal na ko benn mbër, li nga defal defal na ko benn mbër, mbër mu ko defal moom nga ne gaw nga kañ Balla Gaye kañ, macha Allah, kontaan na de.
Mais Balla Gaye li tax à chaque fois dañuy gis boo wax Balla Gaye, Balla Gaye dafa mel ni comme si c'était que da nga jàpp ni Balla Gaye dafa am fu ñu ko teg foo xam te ni teguñu fa keneen, te pourtant Balla Gaye dafa prouvé nekk koo xam te ni macha Allah.
Dama la nu mu prouvé leen prouvé, Balla Gaye dafa lu fi ndaxul. Dama la xamal ñaar mooy man bëri naa ak Balla Gaye daan mbëri sama morom yëpp, ma taxaw ñaan ay mbëri mag vraiment ñaan leen chance ñu bañ, dem may affaire nu mujjee dem may Balla Gaye la dëgër chance. Laa ma dafa bëri ay affaire mafia, moo tax ñu mbëri yooyu ñoo xam ni mooy dëgg, moo tax seen dara du ma fa jaar, seen dara du ma ko jige, parce que dañuy xaalante aw yoon. Man nag kenn xaalu ma, dama man mosuma am yoonu yomb, man damaa génn nga man ma woowee Kéema.
Mais Sa Thiès nag?
Sa Thiès waaw, dégg nga ma la, champion la, dégg nga ma la, ñun daal di ñaan Yàlla rek Yàlla may ka ndam.
Est-ce que yow tey li ngeen duggee Géejawaay duggaat fa loolu ngeen jël seen gaar rek ser ko foofu, est-ce que loolu tam du doon danger ci yéen?
Rek ñëpp lay yeb si gaal gi, soob Yàlla, ñëpp lay yeb si gaal gi, ñëpp.
Ñëpp ñan?
Ñëpp ñëpp, dégg nga ma la, ba pare Sa Thiès wax baaxul, dama la ba pare Sa Thiès, incha Allah, ñëpp ñëpp.
Nga ne yow Sa Thiès combat bi dina yomb si ñoom ñaar?
Ah, Sa Thiès ak a neex a bëreel.
Nga ne?
Ak a neex a bëreel Sa Thiès.
Ak a neex a bëre. Lan moo tax nga ne dafa neex a bëre?
Waaw, moo wax secret, mais Sa Thiès dafa neex a bëreel, dégg naa bëreel. Ah, Sa Thiès dafa neex a bëreel, mais ba àgg ca xam nga damay bañ a wax, kon su ma waxee day defaru quoi, loolu lay bañ nag. Su ma waxee tax ñu neex a bëreel, kon man moom da koy arrangé, loolu arrangé ma man.
Mais sa combat ak Jokkel nga ne ñu ngi ci combat boobu noonu, kon mën nañoo xaaraat beneen Issa Pouye wane boppam.
Sooba Yàlla, incha Allah rabbi, combat am naa ko ña taxaw te taxawee man moom ko xam-xam wax ji bëri xam ma jëf laa xam li si kaw loolu ba ñu ñaan Yàlla daal fu ñu àgguñu àgg fa ko raw si kaw gaa yi tëgg ñi rek, ñu nangoo tëgg leen nekkoon ñu nekk ci lu ko raw. Mais xam nga tey ji fekkee dañoo jël ay mbër ni ñi ñooy bëre, ñi duñ bëre, ñu dañuy dem liggéey ji rek ka lañ gis combat, parce que mënoo toog bëre woo ah te waroo joxe dépasse, ni la joxe dépasse xanaa nga dund sa bopp. Déet, ni damaa jël doo yoru kër sax doo joxe dépasse, ni yow nit ki yoroo di nga liggéey pour nga lekkeew. Waaw, kon affaire na nga tege si yoon rek. Léegi mbër ñaata mbër fi bàyyi, ñaata mbër fi toog bëre ñu affaire bi, yi xam ngeen dëgg ji, wax leen ko quoi, bu leen ñëw duñu ko laaj ñun làmb li fi nekk yéen a gën a xam, wax leen dëgg ji, làmb ji li fi nekk xam ngeen ko bu baax, politique bi ne ci làmb ji moo waral làmb ji suux. Ñu ngi nuyu nag ki ma ne si ministre sport Matar Ba, man moom kooku moom nga xam laa ko yéene, kooku Yàlla na ko Yàlla fa cat daal. Waaw, di nuyu Sénégal gépp, di ñaan Yàlla jàmm yàgg ci réew mi, di nuyu suñu président Macky Sall, di nuyu itam sama père Cissé Lo, sama grand frère, maa ngi ko ñaan Yàlla lu mu bëgg moo xam Yàlla ko Yàlla defal, Amar Sène, wax dëgg Yàlla waaye ma benn côté. Waaw, mu seetaan ma benn côté, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, di nuyu ñëpp ku may jàppale, Waaw, di gërëm Père Khoule, maa ngi koy gërëm bu baax. Waaw, gërëm ñu may jàppale ñëpp. Waaw, di gërëm sama grand Papa Niang ak sama boy Baye Abdou ak Cheikh ak Baye Laay ak Baye Fall ak Mbaye, sama gars yi maa leen siyaar bu baax. Waaw, di nuyu tamit sama jigéen bu baax mi Joor. Waaw, di leen siyaar bu baax a baax, jërëjëf.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Issa Pouye lañ dalaloon, waxtaan ak moom. Waaw, di ko ñaanalaat nag bu baax a baax, di ko wax pour mu ñëwaat combat am boobu ak Jokkel boobu, di ñaan Yàlla mu taxaw ak jàmm, parce que tamit nekk na mbër moo xamante ni bu tuusee mu neex, wax dëgg Yàlla, nekk mbër boo xamante ni àdduna ñëpp a koy bégee. Naam nag jot amul, mais dañ ko wax ndeysaan mu accordel ñu ko, di ko ñaanalaat bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may jàmm, loolu jàmm jàmm ko gën, di jox gaay yëpp dig daje ba prochainement, incha Allah.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.